Jigéen ñi, wàññi leen tuuti rek, bàyyi leen ñu libre, ndax nit ki bu libre Wàññi possessivité.
Wàññi possessivité.
Am na ñoo xamante ne dañ lay jàpp rek, sëy bi man ak yow kese la, amul xarit, amul mbokk, amul partenaire, amul kenn.
Mënta ne Loolu mënul ne.
Loolu mënul nekk. Moo tax dañuy installer li nga xamante ne moom mooy confiance bi. Mais troisième commandement bi, les valeurs communes, tu alimenteras. Am na ci couple ñu bëri, kenn ku ci nekk ak sa valeur. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ne dañu am loo xamante ne dafa nekk ci ñoom te dara mënu koo dindi. C'est pas parce que da nga bëgganteeg nit ki rek ne da ngay accepter lépp. Am na ci yoo xamante ne mën nga koo wax ne ko man sama li may accepter fii la mën a yem, sama ay limites fii la mën a yem. Kenn ku ci nekk mën a respecter sa morom. Waaye tamit daf ci baax ñu leen di fàttali que ne communication moom mooy ciment couple, moom moo tax moom mooy quatrième commandement bi: la communication au sein du couple, tu privilégieras. Donc waxtaan bi daf ciy baax, nañuy waxtaanante. Bu ñu amee lu ñu metti, góor ñi bu ngeen amee lu leen metti ci seen jabar, waxtaan leen ak moom. Jigéen ñi, bu ngeen amee lu leen metti ci seen partenaire, waxtaan leen ak moom. Moo gën di tëdd di banku di mer ba fajar, jaru ko. Waxtaan leen rek, ngeen daal di trouver solution, moom moo gën, ndaxte lu yàgg ci xol rek baaxul. Bu yàggee dafay exploser te dafay tax benn couple du dëgër, ndaxte jamono yi couple yi dañ nekk en crise. Ñu ci bëri dañoo bëri problème te xamuñu lan moo ko waral. Dee leen waxtaan rek, kenn ku ci nekk nay wax moroomam li mu bëgg ak li mu bañ.
L'islam wax na ko sax. Ay waay, bu ñu tënkoo.
Ah.
Dox na dëgg ci li yow di ngay wax nii.
Dëgg la.
Hmm. Euh, hmm.
Waxtaan dafa am solo.
Ci lépp comme ni man.
Segam fii rek massa ñaar ñu bokk. Yow nan ngeen di bokkee nekk? Waaye yow Yàlla na nga gudd fan. Yow nan ngeen di nekkee yéen ñaar te du ngeen waxtaan?
Dëgg la de.
Loolu nan la ko xel mën a déggee? Kii tëdd wandeelu nii, kii tëdd tëdd na, loolu lan la?
Am na ñoo xam ne dañuy jàpp mer.
Mais doo leen wax ak Alain Diémé, nee na que chez moi c'est ma femme, dommage, chez moi c'est ma femme qui porte le pantalon.
Kenn bañu ko nag.
Dégg nga loolu.
Loolu garaaw.
Mu ne lan?
Kooku mu ngi ci situation bu critique.
Chez moi c'est ma femme qui porte le pantalon.
Waa jigéen mooy borom kër.
Waaw, c'est la base.
Mais non, maanaam ci dogal yi ak yooyu noonu, est-ce que kon duñu
Merci Passa. Mais ba tey
Déet, déet, man waxuma
waxante?
Nu mu tudd Asma nga ne?
waxi dogal, dama ne jigéen mooy borom kër.
Alain Diémé.
Alain. Alain, wane sa bopp yow tamit, am nga sa ay feem.
Alain nagu waaw.
Jigéen ñi nañ leen di yemale tamit, nañ xam seen bopp, nañ toog seen place. Xam nga ne kooku homme battu la de.
Nga ne la ki tàqali ko nag sagoom di nee na ko
Jigéen
Non, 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 ay
eh eh eh.
eh
jigéen nañ leen yemale lan la? Ñun dañuy non, duñu mën a tolloo ci yenn yi, mais quand même kenn mënuñoo yemale.
eh
Ah, bu nee jëkkëram, bu dee jabaram mooy porter pantalon, ça veut dire que jigéen mooy base kër, comme ni Paasan waxee.
Non.
Non, waxeewul foofu.
Non.
Kii torture lay dund.
Non, non, non.
Non, to wuñ
ale
Non, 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 sëy couple laa wax, ku ci nekk da nga am li nga moom.
ko.
Na ku jigéen ki jël lu mu moom, ku góor ki jël lu mu moom.
Exactement.
Mais man li ma gën a déplorer ci couple, man damay gis couple yoo xam ne dañuy rusante.
waaw.
Waaw.
Ah mais ça c'est dommage. Duñu foo, duñu kaf, duñu
C'est très dommage.
Duñu bëree.
ree, ay couple lañ di foo di cokkaasante.
Da ngay dugg kër gi mu mel ni armée nga nekk.
Loolu mbëggeel complexé ngay am foofu, mbëggeel
Déggal loolu. Non, da ngay dugg ci kër gi sax mu mel ni armée nga nekk. Ku góor ki day fas kanam gi ñàngal di
Waaw.
ay ca
seetaan ki, mais dee leen bëree, dee leen foo, yooyu dafa neex.
ay way
Xam nga yooyu ambiance yooyu, xale sax bu ci juddoo day neex. Man dama bëgg ngeen di bëree daal, góor gu bu toogee nga koy cokkaas.
de lañ tooñante. Comme ni nga def Paasan nii.
Léegi la nga fekk
Waaw, di koy cokkaas.
Ayca ñu dellu si.
léeg-léeg nga fekk ko ci waañ bi rek yanu ko daw ak moom.
Waaw.
Ii Paasan mi jantale na de.
Dama moom fàtte.
Ayca bokk.
Man daal bëgg naa daal ku jonge, ku galant, daf ciy am solo. Moo tax dañuy ñëw ci cinquième commandement bi: le temps partagé et le temps pour soi, tu équilibreras. Ndax ñoom dañuy faral di wax 1 plus 1 égale 3. Équation boobu lañ tegal, maanaam vous, votre chéri et votre couple. Maanaam yow mi nga xamante ne yow yaa moom sa bopp, yow jigéen ki mën ngaa dem dox sa ay soxla, waaye terewul nga am sa ay limite, xam sa temps bi nga xamante ne moom nga war a consacrer ki nga nekkal, vice versa, muy góor muy jigéen. Boo xëyee, boo demee ci sa activité, yow passé nga sa temps, boo ñëwee da nga am temps boo xamante ne war nga ko passé ak sa jabar, mais aussi am na temps boo xamante ne yéen ñaar war ngeen ko mën a dund ensemble. Mu nekk lépp lu ngeen xalaat, lépp lu ngeen bëgg a def, war ngeen ko mën a consacrer. Dafay tax relation bi gën a dëgër. Boobu cinquième commandement bi. Ñu ñëw ci sixième commandement: accepter l'autre tel qu'il est, tu t'évertueras. Boobu buñ ko ñëwee na dañ ci insister bu baax, Asma, parce que gis nañ ne jamono ji dañuy gis couple yu bëri brisé wu na ndax loolu. Ndax nee nañ, ma joxe exemple bu ndaw, sama jëkkër maanaam sulaar la, ñu baal ma, sama jëkkër day naan, te bu yow nga xam ne sa jëkkër ba mu lay takk mu ngi doon naan, nga ne da ngay divorcer parce que sa jëkkër day naan.
Subhanallah.
C'est vrai que même bu fekkee bëgg nga ko génnee ci yoon boobu, da ngay essayer, bu la ci Yàlla mayee ndam nga xam ne
Mais xëy na bu mu lay doxaan tamit dala ko nëbb da ciy am.
waaw, bu fekkee dala ko nëbb.
Non, même boo ko gisee sax, baal ma de, même boo demee sax mu nëbb la ko, nga dugg ci sëy bi fekk ne moom dafay naan.
Da ngay toog.
Batuwaa ngi jëlee ko ci. Parce que jigéen mooy defar góor.
Wallaay dëgg la, c'est vrai.
Mais attends, jigéen mooy tax
Mooy base lépp. Jigéen mooy base
Waay,
góor mën a économiser, jigéen mooy mën a tax góor bu amul kër sax mu jàppale ko mu am këram.
kër. Wallaay c'est vrai. Paasan, arrête.
Nañu gunge góor.
melal ni ku ma kii rek.
Tak.
Tàcc.
Góor ñi nañ leen gunge comme ni Amina wax noonu, mais bu fekkee da nga dugg ci moom ba pare nga xam ne moom mu ngi utiliser excitant, mu ngi jël li nga xamante ne moom mooy alcool, te bëggoo mu naan, C'est vrai que di nga bëgg parfois génne ko ci yoon boobu, mën ngaa waxtaan ak moom. Bu fekkee arrêté na entre temps, xam nga ne sa mission accomplir na. Bu fekkente ne nag arrêté wul wala mënagul arrêté wala mu ngi ci yoonu arrêté, loolu du raison pour nga ne sama jëkkër dafay naan dama koy bàyyi.
Am na beneen bu gën a terre à terre, Rokhaya.
Voilà, justement.
Da ngay gis góor boo xam ba mu lay takk teint noir bu baax nga yoroon, mu xëy un bon jour rek non xale bu jigéen bi mais del xeesal, jëndal la sa ay diw ak ñoom seen yooyu noonu yëpp am na fi ab bien sûr.
Ah bon?
Waaw, mais loolu seen diggante la, bu dee moom mi ko takk kañ.
Mais bu dee neexu la nag, xam nga nit tamit da ngay accepter sa jabar ci li ko neex, mais am na góor ñoo xam dañ lay takk yow sa teint noir nga fier ci lool, ñu fexe ba génnee la ci
Oh.
Waaw,
nee la del xeesal.
Wala le contraire, léeg-léeg nga takk jigéen, am naa jëkkër, xaar ma weexal ba weex tàll, ñu xam ne ni sama sëy bi dafa
nana
Neex soo waaw neex
neex, ku góor kii nag suur la.
Ah bon?
ngugg ci si
man
Loolu du góor ci yow.
yooyu yëpp a ngi ci.
loolu yëpp sax seen xalaat la, baax na, mais man li ma gën a ñaawlu ci couple yi léegi, surtout ci jigéen ñi, mooy seen problème mu néeg, seen problème mu néeg, seen vie privée yu ñuy exposé.
Néegu sëy. Waaw, li ñuy génne si biti.
Waa.
Ah non, ça j'aime pas.
Ak di ko bind ci réseau yi di expliquer di.
Ah, di vidéo.
Ak ñi tas di naan nag je suis heureuse d'avoir quitté tel.
Ah, di ku divorcé wala ku nekk ci problème nga snap statut ko.
Divorce validé.
Divorce validé.
Ah
Man damay choqué.
Amuñu benn discrétion.
non non non, loolu il faut que ñu wax ci. Nit ki day am problème ak jabaram ak jëkkëram, mu génn dem ci ay copinam, diw lii la, parfois dina la taxé sax loo xamante ne amul. Nañu bàyyi loolu. Nit ki am ngeen doom, c'est le père de tes enfants wala le père de ton enfant, wala mës ngeen séq dara, même bu jeexee na ngeen séq de bonnes relations, mais dugg ni kii diw def na ma lii ak nii la mel ak nii la, nañu arrêté loolu ci ñu suturaalante.
Mu rafet.
Loolu bokkul ci personnalité.
Sutura. Aïcha, sutura.
Nañ ko éviter, loolu la ñuy wax. Moo tax nit ki nu mu mel nga bëggee ko noonu, duggee noonu ci moom. Man tey bu ma duggee ci Aminata, ni ma ko gisee ba choisir ko ba jël
Pas Assane.
Pa Assane, Pa Assane waay.
ko, wala ma voilà ni ma jëlee
Ñemeetul jël exemple.
Ba Assane, nu mu mel dama koy accepter parce que damay xam ne kii man maa ko choisir. Bokk na ci li nga xamante ne dafay dëgëral sëy. Waaye septième commandement bi, te focaliser sur le positif. Il faut toujours remercier. Jigéen ñi nañuy remercier suñu jëkkër yi, cadeau bu ñu mën a def. Nañuy faral di remercier, di leen valoriser, di leen complimenter, vice versa.
Góor ñi nag.
Góor ñi aussi, bu fekkente ne seen jabar dañuy def effort na, am na jigéen ñu bari dañ koy kaas effort bu ñu mënti def, wala da ngay gis koo xam day leetu sax, mais nee na day jëkkër ji day toog lu yàgg du remarquer sax ne leetu na. Xam nga loolu c'est frustrant.
Neexul de.
Donc loolu yëpp mu koy def pour te faire plaisir, bokk na ci nga xamante ne dafay tax sëy bi di gën a dëgër. Huitième commandement, t'oublier et te perdre. Jigéen ñi duñu ay psychologue, duñu ay médecin. Jonge bu jonge baax na nag, waaye buñ ci ëppal nañ ko yemale. Fekkente ne bëgg nañoo conseiller suñu borom kër yi wala suñu borom kër yi bëgg conseiller ñi nga xamante ne mooy seen jabar yi, nañ ko limiter rek, nañ def juste milieu, bañ a dépasser li nga xamante ne moom la ñu doon doyee. Sëy lañ ñu sant, nañ ñam ci sëy bi rek te am suñu fulaak suñu fayda, kenn bañoo yàpp. Neuvième commandement bi, la sexualité régulière et pratique.
Foofu na comprendre ma ko nag de. Foofu noonu fi ngeen ne bu ñu ëppal, jigéen lan la mën a def comme ëppal? Loolu il faut nga décortiquer ñu ko.
Mais jigéen xam nga ñu dañuy ëppal. Amina, yow xam nga li ma bëgg a wax, nañ ko yemale rek, nañ def juste milieu. Waaye tamit sexualité régulière bi daf ciy baax. Sa jëkkër bu la soxlaa nga daal di koy wuyu, bu fekkente ne moom itamit dalaa soxla nga daal di koy rafetal rek.
Ella.
Vice versa.
Si.
Vice versa.
Aïcha, Aïcha.
Vice versa. 10e commandement bi, des projets. Projet aussi daf cee bokk na. Am na couple yu bari amuñu projet, comme ni Amina wax sànq. Nit ki boo nekkee ak moom ngeen di juga ka daanu di soox, da ngeen di am objectif, da ngeen di am benn vision boo xamante ne da ngeen koy bokk, ndaxte yaakaar naa ñaar ñoo xamante ne mënuñoo bokk fi ñuy xalaatee, longueur d'onde bi daf ciy am solo.
Da ngeen di am objectif.
Montre di bokk heure daf ci am solo. Ngeen di rêver ndoo, di dund seen ay rêve. Bu ngeen bëggee doxantu, bu ngeen bëggee dem ci région yi, ngeen dem Diourbel wala Bambey.
Ndeysaan. Dëgg la.
Bu ngeen bëggee aussi voyager, dem Maroc
Cap Skirring, Cap Skirring, Cap Skirring, Cap Skirring.
Île du Sine Saloum.
wala Cap Skirring, mu ngi noonu.
Oui.
Ok.
Ngeen di doxantu, dafay changer atmosphère bi, da koy détendre, bañ di dund routine tout le temps, foog ngeen di changer.
Et puis changer l'environnement ci xam-xam ne day yokk désir,
Mais
Dëgg la.
Dégg nga Mansour nee na changer environnement ci xam-xam
ba
day yokk désir sexuel.
Mansour, Mansour,
dafay yokk désir
Non, routine baaxul sax.
Aïcha, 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 Rokhaya, Aïcha.
sexuel. Voilà, loolu moom
am na lu ko laaj Mansour quand même.
mu ngi noonu. Li ma nekkoon 10 commandements yi, mais ma laaj leen nag tuuti rek. 11e commandement bi ñun ñoo ko war a créer: l'argent tu dépenseras, ndax gisuma ko ci 10 commandements yi. Jigéen ñi dañ waaw, mi ngi noonu.
L'argent tu dépenseras.
Góor ñi dañoo war di dépenser xaalis, di teral ñi nga xamante ne ñoom ñooy
Rokhaya dafa mel ne bëgg xaalis ni man.
C'est vrai.
seen ay jigéen, di dox ci seen ay waaw. Seen ak lii laa leen indi loon à noter rek pour ñuy fàttali rek, pour suñu sëy yi di gën a mën a neex, pour seen jëkkër yi di bañ a xooli feneen.
Alors am na ku ci internet yi mu wax lu am solo, mat naa tasaare, mi ngi tudd Madiop Fall, nee na honnêtement j'ai envie de vous inviter 24 heures avec Ma famille, pour ngeen xam ne ni que avant d'être une famille, avant même d'être un couple, nous sommes des amis. Et la stabilité d'un couple, le bonheur ou la famille où le bonheur règne, il n'y a pas de chef, il y a des responsabilités partagées.
Oh,
Wallaay, wallaay, Madiop, wallaay, wallaay, Madiop, Madiop Fall.
Non, neex na.
Madiop Fall.
Merci Madiop, c'est vrai.
Marie-Jeanne nee na man dama féministe. Ouais, c'est vrai, dama féministe trop nag. Marie-Jeanne, je te fais un coucou, ma chérie.
Je suis féministe mais soumise, Aminata.
Et Marie-Jeanne, dama koy nuyu, ñu bàyyi xel. Dafa bokk suñu bokk yooyu nekk Italie. Nga xam ne mënuñu génn, mënuñu dem fenn, ñu ngi seen biir kër. Suba teel daf leen di tenir compagnie.
Effectivement, effectivement. Franchement, tous nos soutiens, hein, de tout cœur avec vous. Man daal damay toog bu may julli rek ñaanal leen ndeysaan.
Waaw, loolu la, loolu la.
Yal na Yàlla waaw suturaal leen daal.
Amiin waay, allahumma amiin.
Moom sutura Yàlla rek fa am solo. Alors ñu di la jaajëfal, Kia.
Merci beaucoup Asma, Nana, Paasan, kontaan naa ci yéen ak Amina sama xarit. Waaye Mansour kenn du moom ci naataange, moom fii dafa war di naat saa su nekk, saa bu ñëwee. Moo tax fidèle téléspectateur internautes yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. J'espère que vous avez bien pris note. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah. Di nuyu Bénédicta Sané depuis Espagne, mu ngi ñuy seetaan, di ko def un gros bisou.
Macha Allah, ñu jëlee jaajëfal bu baax a baax. Waaye Amina, dafa mel ni moom li mu bëggoon leeral mooy jigéen ñi toppatoo góor ñi baax na, waaye ni ñuy bàyyi xel di toppatoo seen bopp ñoom it, ba tax ne ku góor ki dina gën a xam nga boo defaroo ba baax rek sa jëkkër da lay nopp gën a nopp.
Yoo xam ne dañuy xaye di bu ñu toogee na naan maa ngi ci waañ bi, xale yi solatuñu soutien gorge, toppatootuñu seen bopp. Mais da ngay toppatoo sa bopp. Defaral sa kër ba mu set, sa jëkkër balaa muy wàcc na la fekk nga nekk ci beneen, voilà.
Effectivement.
Ñu bàyyi sa bopp noonu. Mais li ma bëggoon laaj Mansour Diop, mais.
Mais léegi mu ñëw, léegi mu ñëw, léegi mu fekk si la fi incha Allah. Aïcha bokk Aminata, à qui on redonne la parole tout de suite dans le desk immobilier.
Purchase a lease today at www.mykeys.com.
Alors Aminata, tey ji courtier yi, lan mooy courtage?
Courtage, waaw, maa ngi ko doon wax, dinañ xuus ci waxtaan bi, mais maa ngi la doon wax ni ci le dimanche bi passé la Sénégalais yi wala africains yi di wax ni kii moo nekkoon journée mondiale de la femme. Man nag dimanche la woon, tey la am opportunité ñëw ci plateau bi. May wax rek loolu mu am benn message boo xamante ni bu ndaw la bu ma bëggoon jàllale. Ñuy wax ni ki le 8 mars, ce n'est pas la journée internationale des femmes pour que ñu koy fêter di ko célébrer, mais c'est la journée internationale de lutte pour les droits des femmes. Ma gis ni ki Sénégal seetlu nañ ko jour le 8 mars bu jotee, au lieu ñu manifester wu wax lu leen metti, ñu réclamer plus de droits, mais dañ koy def ay sabar. Ñun ñëpp la foo kaf ree bi moo si ëpp ak sanse bi. Alors que gis nañ ni ki fii ay voilà, violence yi nga xamante ni jigéen ñi dund nañ ko, jigéen ñu bëri ñàkk nañ fi seeni ay bakkan. Le 8 mars dafa, pour man, dafa war a nekk comme 1er mai, fête des travailleurs, mu nekk jour bi nga xamante ni ñun dañuy révolutionner, wax lu ñu neex ak lu ñu naqar. Te loolu tam maa ngi ci interpellé jigéen ñi bu baax, comme ku ci mel ni Khady Fall Tall, c'est la présidente des femmes de l'Afrique de l'Ouest, et ñoom Baxaw Ndiong. Donc nañu commencer réfléchir autour de ça. 8 mars buñ ko célébrer ci ay fête ak ay tenue ak ay sabar, mais nañu.